Purchase your tracks today.
For love, For love me. Eh, eh, the way the boy. Ñu koy dund ba ni ñu xàmmee. Sama mani duma la may. Ndax man tekki ma dara. Ba ñuy bëggante yow xale la ñu woon. Ba ñuy xamante yow gone la ñu woon yaa. Maa ngi fàttaliku waay jamono yooyu ma la daan tooñe may jooy. Bëggeel di way ba ñu yegg si fii desul lu dul say problème yi yow. Man amay million, yow it xoolay million, waaye nee neen du ñu sëy. Sama yaakaar may bëgg a tas. Bëgg nga bëgg na wax ma lu ci yoonu xaalis ba nga delital ba tey yow ma rek lañ la xaame. Seytaane di la jey ba mu jaral la nga xaate. Maag yow la woon li tegoon love bi, yaakaaruma woon ni te koy taal. Saa yoo yeewoo gis sa xasan nopp ni kii du sama pando. Benn say waajur, ñaati say xarit, ñett samay noon. Bu ñu sañoon tey ji ma yendoo jooy, wante may nga leen ko ndax lépp jeex na tey.
Bonsoir à toutes et à tous, merci d'avoir choisi votre télévision Sen 24 TV. Mbokk yi, di am mbégte ak contentement di leen dalal fi nga xam ni moo di la Sen 24 TV. La may faral di wax rek, bés boo gis dee lépp bés baa muy fay bés. Muy grand défilé de mode organisé par NG Events. Mbokk yi, ñu fas yéene cee dalal ndaanaan kenn ku nekk ca la nga nekk, rawatina yéen ñi nga xam ni yéenay sañseel nit ñi, sañseel ma sañseel ñi nga xam ni ñoom laa toogal ak ñama jàkkaar lool, macha Allah. Tey nag ñu ñëw ba fii nga xam ni moo di Amina Couture, ñu gën koo xam ci madame Thiam, mu fas yéene ñëw participer ci li nga xam ni moo di cinquième édition Thiès Fashion Night, ñu la nga xam ni moo di Sams Prestige, incha Allah. Mbokk yi, di leen ci woo te di leen ci xaar, tabarfakàlla, macha Allah. Tey moom lañ seet si, muy madame Thiam Amina. Xam naa dama koy dékk samay micro, taataan ay kàddoom, bàyyi ko mu présenté wu, bu ko defee ñu continuer waxtaan wi. Madame Thiam, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar bu baax. Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bu wér a wér a wér.
Merci beaucoup.
Nekk yitte yi ak yitte yi?
Ça va, ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Comme ni ma leen ko waxee rek, mu nekk grand défilé de mode organisé par NG Events. Tey ñu ñëw ci Amina Couture, fas yéene siq ak moom laaj ak tontu. Tey lan moo indi Amina Couture?
Amina Couture, tur bi dafa jógee si koo xamante ni dafa sori ci man, muy sama yaay. Moom laa tuddee atelier bi parce que dafa nekk koo xamante ni dafa ma jàppale ci sama liggéey, ci sama foyer, muy téye samay doom. Su premier atelier bi ma yore woon, mun naa ni du ma fay yendu, sama doom yëpp ci moom la ñuy nekk. Moo tax ma tijjiwaat fii pour sargal ko, tuddee ko Amina Couture, muy sama yaay.
Oh, macha Allah, gis ngeen dafa delloo mbattu ma ca ndaan la mu naanee, parce que dafa jël tuddee ko ki nga xam ni moo di yaayam. Tey ñu nekk ci Thiès Fashion Night, nga fas yéene ñëw participer ci. Tey loolu lan la la def?
Dama ci kontaan bu baax, kon dama ci kontaan, am ci mbégte bu baax, parce que c'est la première fois may doog participer ci défilé. Kon dama ci am mbégte bu baax di indi loo xamante ni mun naa ni Thiès kenn mësu koo gis, parce que ay xale yu mën a ñaw ñoo nekk sama ginnaaw, macha Allah, yoo xamante ni dañ ne milieu mode bi fi mu nekk nii ay xale koy def, te man ay xale yu mën a ñaw, macha Allah, ñoo nekk sama ginnaaw.
Ah, kon ñoo ko déggandoo, yéen ñi nga xam ne yéenay tailleur yi, madame Thiam lancé na leen défi, nee na day ñëw indi loo xam ni lu extraordinaire la mën a doon. Tey lan nga ñu ci mën a waxaat loo xam ni tey jii ñi nga xam ni say soppe lañ ak say xarit ñu ngi lay xaar?
Waaw, dama naan képp ku sopp Amina Couture, muy sama cliente yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di wala 19 Sams Prestige, ne wax ni ñu waajal ko bu baax, sañse lu rafet ñëw.
Ndeysaan, bu ko defee sañse lu rafet ñëw. Bu ko defee tey bés bi dafa am koo xam ni moom lañ ko dara jaale, koo xam ni lépp lu mu am lu nekk jeunesse bi moo ko gënal, muy monsieur Boubacar Ly. Ah, monsieur Boubacar Ly nekk parrain bi, muy président mouvement Les Vrais Patriotes. Tey kooku boo amee baat boo koy wax tey, lu muy doon?
Xanaa di ko remercier bu baax, parce que dégg nañ bu baax ni muy jàppalee jeunes yi, particulièrement kii yi ñi nekk ci mode bi. Kon dañ koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla.
Ay ci kon monsieur Boubacar Ly ñoo ko déggandoo, ah, mouvement des vrais Vrai vrai patriote, loolu bu ñu ko waxee rek, patriote, nit ku nekk war ngaa mën a bay sa waar ci la nga nekk. Ñu jógee ci li nga xam ni moo di monsieur Boubacar Ly, jubali ci ki nga xam ni mu di monsieur Tidiane Ly. Tey bu ñu amee accès, nit ñi di toog seeni salle wala fu ñu mën a toog di ñu seetaan, muy président des réseaux câbleurs yi, ñoom tamit ñu fas yéene leen cee sargal ci bés bi. Tey fi nga toog nii, ñàkkul ni xëcc nga ci réseau yi, n'est-ce pas?
Aha, sama atelier bi ci ñoom laa xëcc. Di leen remercier ñoom tamit bu baax, parce que am na ñoo xamante ni amuñu moyen pour xëcc leneen. Fu mu nekk nii, kuy seetaan yeneen chaînes yi, c'est grâce à ñoom. Ñoom ñoo tax ku nekk fi mu nekk nii mun a jàpp chaîne bu la neex. Kon ñooñu dañ leen di remercier bu baax.
Kon daal am ngeen satisfaction ci ñi nga xam ni ñoo di les réseaux câbleurs?
Oui, am nañ satisfaction bu baax ci ñoom.
Aïcha, bu ko defee bar bi dafa mel ni yaa ngi may dégg, demal xoolal ma benn wala ñaar ci ay client am wala ñu muy liggéeyal ndool, nga dem indil ma, ñu tegal ko mbokku téléspectateur wu la Sen 24 TV. Bu ko defee ma ñëwaat ci ki nga xam ni moo di borom lu jekk li tawa fakal la, macha Allah, muy Amina Couture. Aïcha, ber bi jëlal.
Comme ni ko sama mbokk mi waxee lay sëy, tey ñu toog ak kenn ci ñoo xamante ni mën naa ni bokk na ci ñu dooleel ami kii, madame Thiam, borom Amina Couture. Voilà, ñoo ngi lay ziar.
Ñooy sant bu baax a baax.
Noo def?
Ñooy sant bu baax.
Moom it kenn du moom, nee naa moom Amina, madame Thiam mënta dem sans moom, ndax bokk na ci ñoo xamante ni macha Allah moom ñoo may mieux placé pour wax ñu ci ki nga xamante ni mooy madame Thiam. Kon tey boo amee yéen loo ñuy sànni ci madame Thiam?
Waaw, li ma lay sànni mooy leen nit ku baax, ku bëgg liggéey. Waaw, vraiment. Ku jàppale tamit jeunes yëpp. Waaw, ku nangoo liggéey. Ndax bu dee qualité bi ak ñaar yu rafet lépp moom, macha Allah, lépp a ngi fi. Waaw, yooyu moom suñu xel dal na si loolu. Vraiment, waaw.
Kon sama mbokk bi laay ñoo ko déggandoo, nee na ñoo ngi koy waaj ak doole comme ni ko Amina waxee rek, macha Allah. Bu ko defee ñoom moom lañ leen indiloon, kenn mu nekk kenn ci ñi nga xamante ni ñooy liggéeyandool ak madame Thiam, macha Allah. Ba tey it maa ngi taxaw ak kenn ci ki nga xamante ni ci clientu Amina yi, mën nañu wax madame Thiam, borom Amina Couture. Soxna si, ziar naa la.
Waaw, daa ngi lay delloo ziar.
Noo def, tur bi naka la?
Ndey Joojo ñaa.
Voilà, tey boo amee yenn kàddu yoo ñuy sànni ci madame Thiam, borom Amina Couture.
Madame Thiam moom, macha Allah, man bi ma ko xamee yàggul sax, moom ak sama sœur ñoo bokkoon classe. Mu toxu si fi, yii ma sol nii sax moo ma ko ñawal.
Macha Allah.
Waaw, at yeneen yi ca kër ga, macha Allah, moom at maquillage am yëpp moom, macha Allah, moom rek laay wax, yàlla na ko Yàlla may wér daal. Moom ak kii yoom bi, collègue am bi, madame Ñaa. Macha Allah, baax nañu daal. Waaw, te accueillante nañu. Waaw.
Yow Amina, bi mu la dalee ñawal yàgg na?
Déedéet, yàggul, fii la ma commencé ñawal. Lii la ma njëkk a ñawal. Mu neex ma, ma indi fi samay sœur ak ñëpp, waaw.
Kon ñoo ko déggandoo, moom nee na yi ko Amina jot a ñawal moom am na si contentement ah.
Dëgg Yàlla, am na solo moom, am na buzz moom.
Macha Allah, Mor, xoolal rek da ngay lug la mu sañse, kon nga xamante ni borom Amina Couture jàmbaar
la moom. Amina kay moom ca kaw ca kanam rek moom, macha Allah, yal na Yàlla yokk ay fanam. Di gërëm jëkkëram, di ko gërëm ndax yaatu na. Waa looloo tax yaatu bi rek moo tax man ma indi fi samay sœur ak ñëpp, at képp ku ma gis rek man dinaa la fi indi.
Waaw, mais yaa ngi waaj défilé bi nga xamante ne Amina bokk na ci ñuy participer ah.
Macha Allah, bu défilé moom ca kanam rek, ndax dinañ ko jàppale. Ñu ngi ci ginnaawam. Incha Allah.
Kon daal xel mën naa daal.
Impact moom.
Waaw, kon laa ñoo ko déggandoo. Ñu dew xooli. Voilà, ba tey laa ñu toog ak kenn koo xamante ni bokk na ci cliente Amina, waa madame Thiam, borom Amina Couture, ziar naa la.
Maa ngi lay delloo ziar.
Noo def?
Maa ngi nii, maa ngi ci jàmm.
Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Aïda Gueye. Dëkk Cité Ouvrière.
Voilà, lan nga ci Amina?
Amina clientam laa. Bu fidèle nag. Ma yàgg ak moom loolu. Muy def ak man teraanga, sekk ak man lu baax.
Macha Allah, comme que nee na clientam, tey jii yow moom di nga ñu wax ki ay ñawu Amina. Amina, kañ la commencé ñawal?
Amina yàgg na maa ñawal. Depuis 2018 ba léegi mu ngi may ñawal.
Kon yow xam nga Amina. Kàddu yoo ñuy sànni ci moom?
Ah, di wax ne Amina ku baax la, ku yaru, ku yaatu, ku bëgg ñëpp. Baax na, bëgg na ñëpp, ouverte na daal. Loolu laa mën a wax ci Amina parce que waa.
Ah, sànq ba tey ñoo ngi jum, madame Thiam la. Lisa sax moo ngi koy wax, ñoo ngi jéggalu ci tur bi, madame Thiam, borom complexe Amina Couture. Voilà, ñoo ngi jéggalu.
Waaw, di wax ci madame Thiam lu baax, parce que baax rek la ma woon. Ouverte na, bëgg na mbokk. Man cousine am laa daan àndal. Cousine am moo tax ma xam Amina Couture, te ba ma ko xamee ba léegi rëccuwuma ci dara, parce que wan na ma baax, yaru ak yëg nit. Loolu rek la laa xam ci moom. Wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal place am bi mu nekk place yi gën a kawe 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 ca kanam. Di ko wax Amina, ku koy xaar Yàlla na xàddi. Yàlla lafal ko cat, ubbil ko buntu wërsëgam mi. Lii nii mu sumb, Yàlla na ko commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, àggalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilah. Ci bés boobu sax laay jëm. Looy waaj, nooy waajee bés ba?
Dinaa ko pare, dinaa takku ba mel ni naanaa.
Lan la?
Maa la wax lii.
Man dama bëgg lii.
Amina saay bu gersoo rek dina ma gis ci ginnaaw.
Macha Allah, loolu neex na ba tax na nee na jour boobu dina solu ba mel ni ah naana.
Dinaa takku ba mel ni naana.
Ay, takku ba mel ni naana. Xam nga ni loolu noonu man duma ko tardé ah. Donc laay ñoo ko déggandoo, moom nee na bés ba moo ngi koy wàcc. Waaw, voilà, borom Amina Couture, madame Thiam, voilà. Naa la bés boobu ku ko tardé rek tardé lu rëy, maa la ko wax. Voilà, ci suñu parrain bi sax duma dem, duma fi jug te duma wax ci parrain bi, ki nga xamante ne mooy monsieur Ba Boubacar Ly. Voilà, boo amee loo ñuy sànni ci moom.
Boubacar Ly, ah, dama koy dégg nii rek, mais xamuma ko, mais xam naa ni daal ku baax la.
Ah, loolu dëgg la, même wax bi ah. Koo wax mu ne ku baax la, macha Allah, kon jàmm ci moom. Voilà, nee naa tey moom ay cliente Amina dañ, ay cliente madame Thiam dañ fi saf sàpp. Ziar naa la.
Delloo ziar bu wér.
Noo def?
Ça va, alhamdulilah.
Tur bi naka la?
Asietu Diallo.
Waa Asietu Diallo, bokk ci ay cliente madame Thiam. Tey boo amee ay kàddu yoo ñu sànni ci madame Thiam.
Waaw, Amina Couture moom, macha Allah, madame Thiam. Ñoo depuis Malamine Senghor ba léegi maak moom. Vraiment ku baax, nekk ku accueillante, macha Allah. Vraiment ñun amuñu fayam. Dañ koy ñaanal Yàlla rek affaire bi daal gën a continuer, incha Allah. Mu am yeneen yeneen ak yeneen Amina Couture bu soobee Yàlla.
D'accord, ñoo ko dégg.
Jar a jàppale la vraiment. Vraiment jigéen jàmbaar la. Jàmbaar la bu baax a baax. Di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla avancé ko ci kanam ak kanam, incha Allah.
Incha Allah, kon laay ñoo ko déggandoo, bu baaxee ñu dem ah.
Ay ca baax bi, kontaan bu baax ci reportage yi nga xam ni defal nga ñu ko, jëmale ko ci ki nga xam ni moo di madame Thiam, Thiam Babel Demba Thiam, tabarfakàlla, macha Allah, borom kan, borom Amina Couture ah. Madame Thiam, tey nga déglu ñi nga xam ni ah say client lañ ak say soppe, ay xarit, macha Allah, ñu def benn témoignage bi ci yow, lan la lay def?
Dama kontaan ci ñoom bu baax, parce que li ñu wax ci man ñëpp ci ñoom la nekk. Ñoom dañu baax, dañ ma jàppale, te du tey. Depuis ba ma nekkee Malamine Senghor ba léegi ñu jàpp taw bàyyi, kon ñooñu aw ma seen fay toujours, di leen gërëm, di leen sant, ndax Amina Couture tey ji bu tolloo fii ñoom ñoo ci jàpp, macha Allah.
Ñoom ñoo ci jàpp. Kon bu ma la déggee, ñi nga xam ne ñoo di say cliente am nañ benn satisfaction boo xam ni gis nañ ko ci yow, parce que Olof Ndiaye na naan jeex ca fa nga foreb doom, tabar fa kàlla, macha Allah, ñoom jeex nañ for, tey ñu ñëwaat.
Alhamdulilah, dama ciy sant Yàlla bu baax. Di wax confiance bi ñu am ci man, Yàlla na continuer, Yàlla buñ ko réccu. Loolu lay ñaan.
Tey boo amoon benn wala ñaar ci koo xam ni yaa ngi koy remercier jëmale ko ci li nga xam ni moo di Amina Couture, ci ku la ci jàppale ak défilé bi nga xam ni ci nga jëm, muy cinquième édition Thiès Fashion Night bi nga xam ni NG Events moo koy taxawal tey, lu muy doon?
Ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak sëñ Babacar Sy, damay gërëm koo xamante ni moo ma jàppale, muy sama borom kër, lépp moom la. Su ma guddee du wax naa nekk si liggéey, moom fu mu toll mi ngi xool ci lu ma nekk. Su ma guddee ci atelier bi, moom moo may jël si, jàppale ma sama liggéey. Kon tey ji bu Amina Couture tolloo fii, moom la, moom moo si jàpp bu baax. Di gërëm sama yaay, sama waajur yi, ñoom ñoo ci jàpp tamit bu baax. Ak ñi nekk sama ginnaaw yëpp, muy sama sœur yi, sama xarit yeeg yëpp.
Un mot pour la Sen 24 TV, boo amee kàddu goo xam ne yaa ngi koy wax jëmale ko la Sen 24 TV, lu muy doon?
Ñoom kenn amul seen fay, parce que tey jii ku fës ñoom ñoo la fësal, ñoom ñoo la génne ba ñëpp gis la. Kon ñooñu noonu amuñu lu dul di leen gërëm, di leen sant. Waaw, ñun fu ñu toll nii, ginnaaw Yàlla yonent bi, ñoom ñoo tax, ndax ñoom ñoo ñuy fësal. Kon ñooñu amuñu seen fay, ñoom ñoo fi ne.
Ndeysaan, nee na amuñu seen fay. Muy cinquième édition Thiès Fashion Night, ñu fas yéene ko amal fële nga xam ni moo di Sams Prestige, mu doon défilé bu nar a mucc ayib. Madame Thiam lancé na leen défi, tabar fa kàlla, nee na li mu nar a indi Te damay faral di wax naan bés boo gis dee la bés baa muy fay bés, te ku la jàmbuloo Dakar ku ne moo la macculoo say baaram. Te ku jaay 40 màgget boo gisee sa maam xam la muy jaar. Ku gis NG Events ak li nga xam ni moo di cinquième édition Thiès Fashion Night bi, xam ni duñ ca puuca te buñ ca naree pàcca ba ko duñ ko bàyyeek ñoom ndekk. Parrain bu mag bi kan la? Monsieur Boubacar Ly, moom mu nekk président mouvement Les Vrais Patriotes. Moom mi nga xam ni bi ñëpp arrière moom moo ñëw daan ni waa NG Events kaay leen ma jiital leen, boot leen, tatagal leen, tette leen, tabar fa kàlla macha Allah, nar ñoo jàppale ci bés bi. Bu ñu ca jógee jubale ci ñi nga xam ni ñoo di président des réseaux câbleurs yi. Tey bu ñu amee accès wala yéen ngeen toog fi ngeen mënti nekk toog di ñu seetaan, c'est grâce à eux ne ma koy waxee. Seen président di monsieur Tidiane Ly, macha Allah, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñu fas yéene leen fa delloo njukkal, sargal leen ci, parce que tey bu ngeen ñuy gis naan lay sey gis naa ko ci télé bi wala ku mu mënti doon, waa NG Events ñoom ñoo tax, macha Allah. Mbokk yi, ba tax na di am mbégte ak contentement toujours sur la Sen 24 TV, la télé des grands événements. Madame Thiam, sa kaddu gu mujj lu muy doon sur la Sen 24?
Amina Couture daa ku bëgg a gis yu baax yi muy def na ñëw Sams Prestige, incha Allah nañ ñëw def ba mu baax topp sama ginnaaw.
La ilaha illallah, foofu waxuma ku ma fa jéggi nee ma massa, mais ku ma fa jéggi dama naan la maa tey maa ngay dem.
Full love, just full of me. Eh, eh, the way the boy. Ba ñuy bëggante dengi xaale ñu koy dund ba ni ñu màggee. Sa papa ni duma la may ndax man tekki ma dara. Ba ñuy bëggante maa ngi fàttaliku waay jamono yooyu ma la daan tooñe may jooy bëggeel di way ba ñu yegg si fii desul lu dul say problème yi ñëw.